Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.
Jàmbaar jaa ngi noonu, kenn du yow. Dañ na bis rëy na lu mu rëy rëy rëy. Pape Diop doomu Tëngéej baa ngi noonu.
Le parrain du jour, le parrain du jour, le maire de tous les maires, le maire de tous les temps, acteur Bangok, acteur de développement, kooku le président Macky Sall wóolu.
Sama yaay gànjaay, ma ne koy laaj ak a bëri doole lool waliyaanoo mam ñaaxanaa lii du neenoo. Sama yaay gànjaay, ala mam ñaa kay yóbbu ma yaay borom tëngi lay woo ma way xanaa lii du neenoo. Sama yaay gànjaay, ma ne koy laaj ak a bëri doole lool waliyaanoo mam ñaaxanaa lii du neenoo. Sama yaay gànjaay, ala mam ñaa kay yóbbu ma yaay borom tëngi lay woo ma way xanaa lii du neenoo.
Mu peex moom moo ngembo ngemb lu xonk li. Doomu Peex ak Bébé Eumeu. Doomu Peex mi ngi dugal ay uppercut. Cey Doomu Peex, Doomu Peex ak Bébé Eumeu. Doomu Peex boo daanee Ablaye Mbaye Peex génn ci yow, boo daanoo Ablaye Mbaye Peex génn ci yow. Doomu Peex waaw waaw, ay waay Doomu Peex mi, Doomu Peex mi lu ko dal yow? Déedéet, lan moo xew yow? Ah ndax ah waay daan nañu Doomu Peex, waay daan nañu Doomu Peex, ay waay daan nañu Doomu Peex. Ndeysaan Bébé Eumeu kooku na ko ndeysaan. Naka mu?
Sant alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Naay sant Yàlla.
Mais booy yow, est-ce que yow du li nga amoon yëpp tey da nga koo bàkkoo? Li nga bàkku bari na de.
Ñu ñooy mbëru géwél yi.
Mbëru?
Man maay mbëru géwél yi.
Mais léegi lamb ji bëri na ay géwél de.
Non, jéer laa, jéer bu yàqu moo raw géwél. Waaye doomu géwél bu juddoo mu ma tooñ na. Maay mbëru géwél yi. Ñëwal ñu xool li ma andi.
Ñu xool li Laye Bruce Lee indi. Ndeysaan. Waa Pa Modou Mbaye le grand monteur. Xoolal loolu, Laye Bruce Lee moo ko indi. Ndeysaan. Waa lamba ngi noonu, xale yi dafa bëri, xale yi topp ci seen ginnaaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñi ñoo tax may rey sam bopp. Tey dama war a wone sam bopp ci làmb. Yoon bi dafa yàggu lool. Te mbër dàqu maa bëre.
Xam nga xale bi ngay bëre saa
Xam naa ko. Mais ci kanam di nga dégg lu neex.
Boy Jules.
Maa ngi ziar. Xam waa sant Sëñ Tuubaa.
Lu ngeen indi tey?
Waa ndam rek lañu indi incha Allah. Waaw, bu soobee Sëñ Tuubaa ndam dina am.
Boy Jules, yow da nga gëj a bëre.
Waaw, mais gis nga de adversaire yi ñoo nanguwul jël sil de. Bilaay bu dee dañoo ragal nañu wax boog. Waaw voilà.
Mu ne.
Ruube rek nga nekk ci làmb.
Ruube wu mu ne liggéey moom ma tax a jóg.
Des fois da ngay ruube de.
Non, du ma ruube. Ku jaar ci yoon ma jaar la ci yoon, ku jaar ci yoon ku wàcce yoon ñu wàcc yoon.
Naka la?
Ñun nii rek lamb, sant Yàlla bu baax. Bëgg
Yéen a ngi ci seen bopp.
Waaw, ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax. 95 ba léegi soo gis sa bopp c'est boo ko bàyyi. 95 ba léegi.
95 ba léegi yaa ngi ci lamb.
95 ba léegi maa ngi CNG. Su ma gisul sama bopp kon ma bàyyi. Waaw, maa ngi gis sama bopp bu baax.
Gis naa ne drapeau chef de l'État da ngay njaxlaf lool.
Waaw, xam nga drapeau chef de l'État benn affaire moo ci nekk. Du Cissé CNG bi yëpp la, mais nag liggéey Tricher liggéey baaxul quoi. Loolu nekk da nga ciy dëggu rek. Soo ci dëggoo, Yàlla jàppale la. Yaa ngi sa caméra, da nga ciy dëggu. Caméra bi nga da ciy dëggu. Soo ci dëgguloo ko nooy
na xam. Nice guy.
Tey seen dëkk la ñu ñëw, Tëngéej, Ngalandou Diouf.
Waaw, tey Tëngéej lañ ñëw. Moo tax stade mel ni tey taaru. Mbëru Tëngéej yëpp teew. Yaa ma gën a xam.
Mais foo toll?
Waaw, gars yi.
Après défaite bi.
Waaw, instant bi ñu ngi toog liggéeyaat, xam nga. Xool li yàqu ñu teg na le, jël li baax yokk si leneen, avancé. Ay xale lañu, tollooguñu fenn bay ñàkk. Waaw, mais Yàlla baax na, li si kanam rawali bët.
Mais kii mooy Nduumaar.
Waaw, Tëngéej nañ ma xaar, nañ ma ñaanal rek, barki alxuraanu karim. Bu ma ñaanalee ci champion, bu ma jàppalee ci champion.
Gamou Gueye.
Baye Bala, maa lay ziar.
Naka mu?
Grand bi mooy Seen Ndoye. Champion la, am na lu mu def si làmba kii. Sunu grand la. Boo bi moom la tudde boppam. Comprendre nga? Ndaanaan la, boo ko laajee ay Eumeu Sène façon boobu noonu xam nañ ko, moo ñoom ñoo doon bërëndoo. Mbapat la yem, bëriwul arène, mbapat la bëre. Mooy grand Seen Ndoye. Bëriwul arène mais mbapat la bëre, toj na ko. Waaw.
Dinañ ñëw ci moom.
Waaw.
Gamou Gueye, boo toogee lu yàgg.
Waaw.
Bari bëre woo. Lan la mën a def ci Gamou Gueye?
Waaw, métti na trop. Man daa am ñoo xam ne dañ ma bëgg. Na ngeen làmba ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Di ñaanal suma rakk ji Seen Ndoye numéro 2, Yàlla ko Yàlla may ndam. A booy Tëngéej ji bëre yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Baye Balla, man dama bokk si làmba. Man daaw laa gëj a bëre. Te man ay champion laa fi daan, ay ndaanaan laa fi daan. Mosuma daanu ñu ne cim. Comprendre nga? Combat yu métti laay bëre, combat yu baax laay bëre. Gars yi dañ ma war a jël ñu bëre.
Gamou Gueye nee na ma champion bu mag nga woon ci lutte simple bi.
Dëgg la, loolu moom dëgg la. Vraiment ñoom nag suñuy rakk lañ. Yàlla dogal na ñun joué nañ ko ba pare. Léegi bàyyi nañ ko Gamou Gueye ama ne ak Cheikh Ndoye numéro 2. Kii rakkaat rakki Gamou Gueye la, ñoo bokk ndeex bàyyi. Mais Yàlla dogal na moom moo ne Cheikh Ndoye lay tudde boppam. Muy sas si man nag. Mu nekk affaire bu ma neex trop. Préparé nañ ko nag ni ñu ko war a préparé. Ñu ngi ñaan Yàlla tam Yàlla may ko ndam, ndam lu sedd guy. Waa c'est vrai nag, li mu wax dëgg la. Saabu nag mënul fóot boppam. Mais wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne tey su ma leen limaloon si micro bi ne la daan naa ñii si mbapat, da nga ne maa loolu mënul ne. Comme léegi ay kilifa lañ si làmb.
Ba ñaar ba ñett.
Non, comme léegi ay kilifa lañ si làmba, bëggatuma tooñ quoi. Mais daal li wóor moom champion laa moom. Leer na moom. Yaa jaajëf.
Amateur bu mag la.
Ah, ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa lay fay.
Lambi Tëngéej tey.
Waaw, lii moom dañ siy kontaan quoi, parce que ñun dañ koy bëgg, parce que ñun ay amateur lañ. Saa buñ sañoon Tëngéej di am bis, mais ñu ngi wax tamit autorités yi nekk Tëngéej ak maire bi muy jàppale promoteurs yi fii ñëw, da ciy am solo. Dama indi tey jii Cheikh Ndoye di ko ñaanal ndam bu baax, damay wax nag Gamou naka gaa yi jël, ku ko jëlul dong da nga ko ragal. Waaw, ay moromam kenn gënu ko si palmarès, loolu laay wax.
Téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, maa ngi leen di bëggee. Ñoo ngi fii ci Tëngéej, ci stade Ngalandou Diouf. Fii la ñu nekk, dëkk Jibril Samba Ngone, dëkku Mbay Ràbb, dëkku Mbasu Ngom, dëkk Mbay Sëg Diop, dëkk suma maam góor gi am sata Fall. Waxoon naa leen ko, dëkk bi dëkk sunu maam, sunu yaay Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga. Tey fii la ñu Amadia Production indi, boole fi ay xale yoo xamante ni ay espoir lañ ci wàllu làmb. Mbokk yi, tey xale yooyu yëpp dama leen fas yéene dëkkal làmb ju neex, jox ko Pa Modou Mbaye le grand monteur. Xoolal mu jox leen ko ngeen koos ko muy neex. Maa ngi lay bëgge.
Waaw, di la delloo ziar.
Naka mu?
Nice.
Mooy yaa
Man la Sa Pekes.
Sa Pekes.
Waaw.
Ah, yow yaa war a bëre booy kii. Laay Brésil.
Waaw, Laay Brésil.
Booy boobu booy dafa pare de.
Waaye booy lu mu pare pare maa gën a pare. Vite fait bien fait mënu ko bañ.
Booy bi nee na dafa pare te dafa indi mbooloo.
Bon, loolu ay wax la rek. Gars yi waaye mbooloo mi fii la ñu yem. Xoolal Baye Fall ñu ngi nii te suñ koñ sax daa am xew moo tax. Waaye kon nga gis lu yéeme.
Loo indi tey?
Tey jàpp ko daan ko rek.
Xeex wala?
Vite fait bien fait lépp lañuy def.
Xalaat ñàkk la de, xalaat ñàkk la, dañ koy duma, dañ koy daan. Ñun ay ndaw lañ nekk ci yoon, kii du ñu téye sa barke Serigne Bamba, dañ koy defaral xooli leneen. Kii maa ngi moom la sax, mais nu mu demee la yow. Neex la yow.
Saan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Bébé Xarañ ak Cité G. Bébé Xarañ moom moo féete sunu càmmoñ. Cité G moom moo féete sunu ndeyjoor. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu jàppante. Ndeysaan. Bébé Xarañ ak Cité 2. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ni ci digg géew bi. Bébé Xarañ ak Cité G. Bamba.
Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu, Bébé Xarañ ak ki nga xamante ni mooy Siteu G. Ndeysaan bu Kër Mbay Fall mi ngi noonu. Bébé Xarañ bëgg na ko bët, waaye Siteu G dafa mel ni dafa bañ, daf ko nand, dafa xam li mu bëgg. Siteu G ak Bébé Xarañ, Bébé Xarañ moom nañu jàkkaarlool, waaye Siteu G moo ñu won ginnaaw. Bébé Xarañ nag moo nekk écurie Daaru Gëm sa bopp. Ndeysaan Siteu G bëggoon na ko jël, waaye Bébé Xarañ dafa bañ. Ndeysaan Ama Dia moo nu fi woo, woonu fii ci Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Ndeysaan ñaari mbëri jàppante nanu, ñaari mbëri ba léegi ñu ngi jàppante. Siteu G bu Kër Mbay Fall moo nu wan ginnaaw. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen. Siteu G, Bébé Xarañ bëgg na ko bët, Bébé Xarañ bëgg na ko bët, mu ngi koy kal, ma bëgg na ko fàq, bëgg na ko fàq, da ngay génn, da ngay génn. Ndeysaan génn nga, da ngay jël avertissement. Waaw, da ngaa génn, am nga benn avertissement. Siteu G am na benn avertissement. Bébé Xarañ moom la ñu jàkkaarlool. Arbitre sifflé waat na combat bi ci diggante Petit G ak ki nga xamante ni mooy Bébé Xarañ. Ñaari mbëri ñu ngi lewtoo, ñaari mbëri jàppante nanu. Ndeysaan bala ñaari mbër bu ñuy bëree, stade bi danaan tekk.
Waa stade bi danaan tekk parce que boobu concentration la laaj. Boo gisee supporters yi ak amateurs yi, kenn du wax, ñoom ñëpp dañuy concentré wu ci ñaari xale yi bëre, diggante Siteu G ak ki nga xamante ni mooy Bébé Xarañ. Gis nga ñoom ñaar ñëpp.
Seen combat dafa tàmbalee yàgg.
Dafa tàmbalee yàgg, te combat bu yàgg baaxul ci amateur, baaxul ci supporter, baaxul ci kuy reporter. Ñi ko bëgg bariwul, rawatina nga doon xale. Boo nekkee xale da ngay teel a wane sa bopp, da ngay doon un très grand champion. Boo ko bëggee doon, il faut nga xarañ, xarañ ci lépp. Moom booy bi ni mu tuddee boppam wuyu ko de. Xarañ, waaw, xarañ.
Combat bu gaawee, sa xel ci kan lay ne?
Non, sa combat bu gaawee, sama xel dina dem ci Baboy, Balla Boy numéro 2, mës ta yàggal lamb. Combat bu gaawee, sama xel dina dem ci Balla bi, Balla Gaye numéro 2, moom it du yàq, du yàggal lamb. Combat bu gaawee, sama xel dina dem ci Eumeu Sène, du yàggal lamb. Combat bu gaawee, sama xel dina dem ci Modou Lo. Lan moo tax ñu nekk ay champion? Combat bu gaawee, sama xel dina dem ci Ama Baldé. Combat bu gaawee, sama xel dina dem ci Boy Niang. Sa Thiès, gisoo ko? Sa am combat yu gaaw moo taal Sa Thiès, soit day daan baanu daan ko, kenn du la jéppi. Waaw, combat dafa war a gaaw.
Dafa war a gaaw ndeysaan. Déggal Alaaji Baay Balla Mbuub, lamb dafa war a gaaw. Kon ñaari xale yi gaaw leen ci diggante Siteu G ak Bébé Ma. Siteu G bëgg na ko fàq, waaye loolu nga bëgg a def. Bébé Xarañ, ñaari mbëri jàppante nañu. Siteu G, ndeysaan, ñaari mbëri kenn ku ci nekk rek yaa ngi jàpp sa ngem morom taxaw. Bébé Xarañ, Bébé Xarañ am na loo bëgg a def. Bébé Xarañ ak Siteu G, ndeysaan. Non, non, loolu du dem, loolu du dem. Mais Baye Balla, contact baax na ci mbër.
Contact dafa baax ci mbër, Bamba. Contact, boo bëggee doon mbër te doo contact, bàyyil te xam ne doo doon champion. Mbër am na mbër yoo xam ne boo leen bëggee daan sax faaw nga contact ba os. Waaw, tey lan moo tax ñëw Franc ñëw wane boppam? Lan moo tax Reug Reug wane boppam? Lan moo tax général bu Malika et tant d'autres ay champion? Dañu contact ba os, ay sox dañu contact, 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 contact. Xam nga lu simple bi boo fa nekkee loolu rek mbapat la, mbapat la ci lutte avec frappe bi. Moo tax boo ñëwee ci lutte avec frappe bi, boo ñëwee boo bëree mbër lu war a mat 10 minutes rek, da ngay am mille chance pour am ndam, parce que da nga compétir. Compétition yi du doon benn. Xam nga réalité yi ci lutte simple bi ak réalité lutte avec frappe bi du benn, du benn, déedéet. Mais contact, Bamba, contact.
Non, c'est le meilleur.
Waaye ndeysaan, barki démb da ngay reporter, looloo tëj dëkk bi. Barki démb da ngay reporter nga naan ndeysaan di way ay, di tudd ay waykatu làmb, ay ndikku cuun nga leen di tudd, di tudd ay xaar mbay ma jaaga.
Ndeysaan, xam nga loolu Bamba, loolu dafa ñëw naturellement. Waaw, ndaxte y a des choses qui viennent naturellement, du loo xamante ni da nga koy forcer. Waaw, dafa am loo xamante ni, waaw, dafa am loo xam ni mbiru sunu borom la. Ba pare mu doon loo xamante ne da nga ko donn tamit ci say ndijaay, donn ko ci say baay, donn ko ci say maam. Moo tax dafay ñëw naturellement. Papa Ndiaye Adam Mboup moo ma wax loo ak Ndiki Cuun bi lamb ji di daw, ñoom ñaar ñu ngi way, ma di leen dégg. Noo tax sama xel dem ci ñoom.
Loolu noo ko waxee?
Ma ne la maa ngi nuyu Papa Ndiaye Aïda Mboup, nuyu sunu yaay ajaratu Ndiki Cuun, nuyu xaar mbay ma jaaga, ndax moo daan way naan bàyyi leen seen yaa ba ji te laale laale baaxu góor. Lii bu doon lambi jigéen sax jeex na. Loolu après xam nga teg ci yeneen. Waaw, am na yeneen yu dàq yooyu nag Bamba yu fi ne.
Ci suba ko tardé.
Laa ilaaha illallaah, Sokh Franc. Non, loolu njar ndéem la. Loolu maa ko tuddee le combat de l'année. Maa ko tuddee le combat de l'année. Combat boobu musu fee am.
Mais looluy combat.
Combat bu ne am na fii ci stade.
Ca arbitre bi atte na leen.
Sokh ñaari dëkk jóg. Ay parcelle la. Léegi ñoom ñaar ñooy bëre.
Ndeysaan, bëgg na ko cabaxal. Bëgg na ko cabaxal, waaye du ko eggali, du eggali action bi, du eggali action.
Manque d'expérience.
Bébé Xarañ, loolu nga amoon. Bëgg na ko jël, mu ngi koy jël. Bébé Xarañ. Ay waay, da leen di attewaat. Arbitre bi da leen di atte, indi waat leen ci digg géew bi. Dem na ardo. Bébé Xarañ dem na ardo. Géew bi, arbitre sifflé waat na combat bi. Ndeysaan, Bébé Xarañ ak Siteu G dem nañu ci ardo bi ba pare daal di ñëwaat. Ñaari mbër yaa ngi réewtoo. Bébé Xarañ moo nekk suñu càmmeñ, waaye Siteu G moo nekk suñu ndeyjoor, moo ngeem bu vert bi. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Arbitre atte waat na combat bi. Dañuy mi-temps, dañuy mi-temps.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amaan mbégte ak contentement bu mag tey teew fii ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Tey ki ni fi tax a daje mooy Amadia, Amadia production. Amadia moom lañ fi woo tey, première édition les Amazones de Babacar Touré. Ndeysaan, tey Amadia ci loolu la ñu woo tey fii ci stade Ngalandou Diouf, boole fi xale yu doy waar. Pala wax naa ko léegi, tey ñëw nañu ci dëkku Jibril Samba Ngone, ñëw nañu ci dëkku Mbay Rabb, ñëw nañu ci dëkku Mbay Zak Diop, ñëw nañu ci dëkku Mbasu Ngom, ñëw nañu ci at dëkku Ajatu Xaar Mbay ma jaaga. Pala, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf fils, maa ngi lay fay bu baax, di am contentement ci suñu jàkkaarloo, di nuyu téléspectateur Bantamba TV yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci waxtu wi. Li nga wax léegi rek doy na, fii goxu làmb la, ndax bu ñu waxaan arène Gabar Ndoy, sa xel day dem ci Tëngéej. Stade bi rab bi xam na ne làmb yàgg nañ ko fee tëgg, moo tax bu ñu fi tuddee Ama Dia indee tey tëgg drapeau bu mag nii, tuddee ko kilifa gu tol nii, mu ànd ak ay amazonam, ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ñëw ci stade bi. Kon day mel ni tey làmb ji nga xa daal wuy si na waa Tëngéej, làmb dellu si na Tëngéej.
Kon Tëngéej, c'est le grenier de la lutte sénégalaise.
Waaw, Tëngéej, c'est le grenier de la lutte sénégalaise, parce que dama lay wax ni la mbër yu bëree bëree bëri fii la ñu génne woon. Bu njëkk ba, bu ñu waxaan arène sénégalaise rek, arène Gabar Ndoy lañ ciy teg. Champion yu bari yu lébu yi génn fi def fi ay jaloore.
Kanam tuuti ñu ñëw ci champion yi. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi, Cité G ak Bébé Xarañ. Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar. Bamba, ñaari xale yi tamit seen combat bi war nañ cee.
Waaw, seen combat yàgg na, te bu yàggee nii mën naa jur niil, ndax boo xoolee Petit Zé, lépp loo xamante ni nii rek mu ngi koy def du ko eggale, comme ni nga xamante ni nii Bébé Xarañ noonu la koy defee. Kon xale yi Di contact day baax ci ñoom, Père Pala.
Waa xam nga xale yi ñu si bari dañ jàngatul bëre, ndax ba ci entraîneur yi leen di indi sax ay entraîneur yu gumba lañ. Maanaam entraîneur bi sax dadul tane mbër mi nga xam ne moom la indi.
Entraîneur lu jar a jàng.
Lu entraîneur dañ koy doon jàng ko. Da ngay jaar ci mbojjum kaani. Bu ëllëgee bu la kaani dalee nga xam noo koy toxoñoo. Tey entraîneur yu bari làmba xew rek ñu daw ñëw topp mbër yi. Jëlal sa temps teeyal. Mbër kenn du ko wax loolu, mbër da nga koy jox ay ndoxtu. Yàgg naa wax ni daan koo xamul lu mu mënee song moo koy def. Xale yi nag mënuñu song. Alphabetu làmb mooy song. Bala nga naan benn ni ñaar, song ngay njëkk a wax. Xale yi sur 10 mbër kenn moo ci song. Looloo tax bëre yi di yàgg. Dañu yaakaar ni naax rek lalli mooy bëre. Déedéet, bëre bi nekkul foofu. Da ngay jël sa morom woñ tànk bi, mbaa nga jël sa morom suruxal ko, mbaa nga wër ko ndomba, mbaa nga wuti leneen. Songkat sur 10 combat neuf yëpp moo koy gagné. Kon dañ leen a war a jàngal nan la ñuy jeexale combat.
Lu jar a jàng mi ngi noonu. Siteu jël na ko, waaye dañuy génn rek bu yàggee. Gis nga benn avertissement moo ko dese. Buñ la avertir waatee nga yàq sa combat, demaat naat lo ay balla.
Ndeysaan Bamba, man daal combat bi bëggatuma ci dara. Ñu ngi doon wax léegi ci Tëngéej. Ndeysaan gis nga Gamou Gueye mi ngi noonu taxaw. Tëngéej am na beneen champion boo xamante ni juddu na fi nag, ñu koy wax Karbala, nekk écurie Songane Gueye. Keroog le 29 moom moo bëre daan jël bu rëy ba. Ndeysaan ke Tëngéej bëri na ay xale yoo xamante ne ay champion lañ, ñu ngi fi. Fii la ñu nekk ci biir Tëngéej. Su ma la nee ama neex, ne la Ronaldinho, ne la Ronaldo, ah ne la doomu dàngu et tant d'autres. Am na yenn xale yoo xamante ne ñu ngi fii ci biir Tëngéej. Moo tax war nañ leen jàppale bu baax a baax ci lamb bu baax a baax.
Waaw, xam nga Tëngéej boo xoolee sax 2 at yi ñu génn yëpp, ngemb door bi nga xamante ne moom la presse bi nga xam ne mooy suñu làmb di créer, ñoom ñoo koy gagné. Te dama lay wax ni la goxu lébu yi bu njëkk ba buñ daan wër mbër ci goxu lébu yi ngay dem pour mën ko am. Fu mel ni Caaroy Géej, fu mel ni Yoof, fu mel ni Ngor, fu mel ni Tëngéej, fu mel ni Bargny, fa la ndaanaan yi daan génne, ndax dañ daan fooyee bëre ci tefes gi, moo tax ñu daan bëri ay mbër. Fodé Doussouba bi mu lëmbee Ndakaaru dañu dem jëli Demba Thiaw, fekk ko ca tefes ga, indi ko mu daan Fodé. Kon loolu day wane ni mbër yàgg naa jóge ci tefes. Boo gisee toujours damay wax ni écurie yi nga xam ne ñoo féete Tëngéej, booy seet ñooy ëppale victoire chaque année, waaye non seulement li ñuy génn ci ay mbër dafa bari. Seen problème nag mooy naka la ñuy gérer mbër mi pour mu mën a toog ci champion gi mu yor. Loolu tax ama neex fii bëri na fi ay combat yu bari yoo xamante ni Pala Mbeng moom moo ko tëgg.
Mais jëli naa Quench, man ak moom mu taal gaal gi dugg ak man ci biir géej gi daal di sóobu ne ma bàyyi Balla Mbuub, man fii laay néewalee doole gaa yi. May dëggal li nga wax ci ñoom ni ñu mënee am doole ci tefes gi.
Waaw, xam nga Dëkk boo gis mu am tefes moo war a ëpp production wu mbër.
biir géej.
Dëkk boo gis mu am tefes, mbër ya fa nekk bu fekkente ni am nañu fulla am fayda ñoo war a ëpp.
Ñu ngi ci digg géew bi ci diggante ki nga xamante ni mooy Bébé Xarañ ak Siteu G. Kenn ku ci nekk nag doon noonu sa turandoo, ndax Siteu bu bëree mu neex, waaye Xarañ loo it bu bëree mu neex. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante, waaye dañoo jàppante ca kaw nag. Ndeysaan ñaari mbër yi kenn ku ci nekk rek da ngaa tëj sa morom. Siteu G dóor na, waaye dóor yooyu moom xam naa ni ñu ngi dóorante nag. Bébé Xarañ li ngay dóor nii yaa ngi dóor ta xooloo. Ndeysaan Bébé Xarañ ak Siteu G. Bébé Xarañ, Bébé Xarañ baa duñ la dóor nga daanu, baax na da baa duñ la dóor nga daanu. Jàpp na ko, bëgg na ko kal. Ay waay duñu eggale action. Ñaari xale yi duñu eggale action. Ñaari xale yi jàppante nañu, bëgg na ko wër ndomba, waaye day bañ, bëgg na ko mot, day bañ, day bañ. La ilaaha illallah. Nii de bi ngeen ko defee combat bi jeex. Arbitre attewaat na combat bi. Arbitre attewaat na combat bi. Bébé Xarañ day demaat ci ardo ba. Beneen arbitre bi bañ na, nee na ko na ñëw. Arbitre bi sifflé waat na combat bi ci diggante Siteu G Ak ki nga xamante ni mooy Bébé Xarañ. Bébé Xarañ moo nekk suñu gauche, waaye Siteu G moo nekk suñu ndeyjoor. Moom la ñu moo na wan ginnaaw noonu. Ñaari mbëri fi mu ne nii dañuy jàppante ay loxo rek. Man daal fi mu ne jaaxal na ma làmb ji. Siteu G dóor na, Siteu G dóoraat na. Ñaari mbëri dañoo sonn, ñaari mbëri dañoo sonn. Fi mu ne kenn mënu ci dara. Ñaari mbër yi fi mu ne dañoo jeexal, ñaari mbër yi dañoo jeexal. Xoolal. Siteu G jeex na. Arbitre àtte na combat bi. Day demaat ardo. Bébé Xarañ demaat na ardo. Seen làmb yàgg na.
Ndeysaan mbokk yi, boobu combat moo nekkoon cinquième combat de la soirée. Léegi ñu ngi jëm ci sixième combat de la soirée. Mbokk yi, jox nañu ki nga xamante ni moom mooy Siteu G victoire bi. Ndeysaan, waaye ñu ngi jëm ci bis bu mag mbokk yi, suba fële ca arène nationale. Père Pala.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci combat bu doy waar.
Waaw, combat la boo xam
Combat bu doy waar diggante Sokh ak Franc.
Combat bu am coow la. Combat la boo xamante ni combat jànq la. Parce que ñaari mbër yi non seulement jaay nañu làmb ji, waaye aussi combat bi dafa yegg si foo xamante ni tey dafa nekk derby ci diggante Pikine ak Parcelles. Ndax ñaari camp yëpp am na lu ñu waxante. Seeni mbër am na lu ñu waxante. Seeni maire yi am na lu ñu waxante. Seeni fans club am na lu ñu waxante. Kon combat la boo xamante ni dafa doon derby bu méttee métti, doon aussi combat boo xam ni ay révélation ñoo koy bëre. Parce que ñoom ñaar ku ci gagné combat bi am na fu baree baree bari foo xam ne mën na la faa yóbbu. Loolu moo tax combat bu méttee métti la.
Am na fu bëri Am na foo xam ne fu bëri mën na la fa yóbbu. Loolu moo tax combat bu métti la. Mais ñu félicité Jàmbaar Production ci combat bi nga xamante ni indil nañu ko.
Waaw.
Ndax combat boobu dafa nekkoon combat boo xamante ni c'est le combat de l'année. Combat boo xamante ni ñi ko bëggoon bari na. Te Yàlla ci loxo Jàmbaar Production la ko da ko jaarale. Mu nekk combat amateur, combat supporter, rawatina les Sénégalais de la diaspora. Nekk combat boo xamante ni ak lu lamb ñëpp ko yàqam ci woon. Père am combat boobu am na beneen xar kanam bu mu indi ci lamb.
Waaw, xar kanam bi mu indi ci làmb mooy ñaari mbër yi kenn ku ci gagné combat bi am na fu bari fu mu lay yóbbu ci catégorie boo xam ne fa nga war a jëm pour bëre ji. Waaye aussi Franc dafa wone ay jaloore yu baree bari parce que diggante bi Reug Reug génnee ci li traditionnel, daanaka lu ñu fa tegoon rek Franc moom moo ko jël. Te xam nga li traditionnel dafa baaxoo, boo demee ba të ba jël lépp da nga fay bàyyi ñëw ci dóor bi. Loolu moo ko dal bi mu demee ba tëfa comme ni Reug Reug defoon, mu daw ñëw ci dóor bi. Bi mu ñëwee ci dóor bi tamit bëre na fi 10 combats yoo xam ne yëpp daf ko gagné. Kon kooku day daal di nekk révélation bu wóor. Mais Sokh aussi dafa wone xar kanam boo xam ni nit ñi xamuñu ko ci woon ci moom, ci wàllu kàttan, ci wàllu mental, ci wàllu tamit bëre bi mu mujj a bëreeg Gamou Gueye, daf ci wone maturité boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel. Moo tax combat bi bi ñu ko taxawalee ñëpp ni ñaari naataangoo la ñu boole. Léegi nag lan moo war a xew? Est-ce que Franc ni mu acharné ci dóor simple bi dina ko wane ci arène bi? Est-ce que dina confirmer 10 combats yi victoire yi mu amoon? Ñu ni loolu nag le 19 lañ koy xam. Ñu ni est-ce que Sokh yokk bi mu yokk ci wàllu kattan ak mental bi mu am ak fi mu jaar ak Gamou Gueye, est-ce que loolu ak serein bi mu wane ci combat boobu dina ko indi? Ñu ne ah loolu nag le 19 lañ koy xam.
Mais Père Pala, Franc dafay wane boppam ci lutte simple bi.
Waaw.
Jax ñëw teg 10 millions, mise 10 millions fële ci arène nationale, mu ñëw jël.
Déggoo ma ne la bi fi Reug Reug jëlee jógee.
Waaw.
Lépp lu ñu fa teg moom moo ko raafule.
Ba mu jógee foofu.
Waaw.
Ñu boole ko nger bu sap. Boole ko Tyson 2. Tyson 2 ku ko daan champion nga.
Ku ko daan champion nga parce que Tyson 2 dafa daan presque ñi xale yi mënoon ci làmb. Ñoom ñëpp moo leen freiné, mu ñëw freiné ko. Kon kenn mënatul wax ci histoire bëre dóor wala ci révélation yi nga xam ni poids lourd lañu. Ëllëg ñu ngi leen di xaar ñu war a fekk ji fi ñoom Balla Gaye nekk. Kenn mënatu ko wax génne ci Franc.
Maa ngi ñëwaat ci yow léegi Père Pala.
Waaw.
Booy naxam.
Siteu G bu Kër Mbaye Fall.
Naxamu.
Maa ngi sant bu baax.
Mooy sa combat bu yàgg bi nga bëree, foo ko teg?
Non, combat bee metti.
Xoolal caméra bi.
Bébé Xarañ daanaan la, man daanaan la. Te dañ koo yeb andi ko de, man dañ maa yeb andi ma. Kon munul yomb. Mais maa ngi sant bu baax sama waa écurie, waa jàmm ji bu Kër Mbaye Fall. Di si jiital sama coach grand bu sama papa. Sonn na si bu baax. Di siyaar Pape Kane coach, di siyaar Tons. Laay bisil mi bëre grand combat bi, man ak moom ñoo bokk écurie. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Père, billahi dama daj ci làmb ji lu métti, barki Seydina Mohamed.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat. Bi mooy sama deuxième combat. Sama premier combat man ak Fils de Lansane la. Arène nationale moo ma daan. Ma ñëw pour bërewaat, kon waruma mën a juum. Maa ngi sant Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Mais da Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Yàlla may ndam. Waaw, suba Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu borom.
Ñoom Gora Ngom am nañ combat.
Waaw, Ibo Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais dama ne li nga daj ci géew bi métti na.
Mais ay xale lañ da lamb lañ def métier. Dañuy entraîner guddeeg bëccëg. Suñuy coach di ñu teg lu métti, entraînement moo gën a métti lii. Barki Seydina Mohamed, foofu góor la rek mais ku daan ruus. Mais maa ngi sant sama waa koñ, waa Kër Mbaye Fall, di siyaar sama gaay yëpp. Billaahi kontaan naa si ñoom. Billaahi.
Maa lay jaajëf.
Waa, jaajëfal père.
Ndeysaan Père Pala.
Waaw.
Fallou Ñang mi ngi lay nuyu. Fallou Ñang Mbaalo.
Fallou Ñaa benn.
Fallou Ñang ba nekk ca tërëk ginnaaw raay.
Kooku nag dafa nekk sama jarbaat boo xam ni.
Ndeysaan.
Lu mat 20 at ci ginnaaw man ak moom ñi ngi dund. Booba maa nga nekk ca rajo Oxygène. Di def benn émission bu ñuy wax bu làmb sàjjee ak lem émission bu ñuy wax bu làmb tasee. Mu nekkoon sama fidèle auditeur. Ne waroon grand place u tali bu xonq ba.
Waa bureau des amateurs.
Bureau des amateurs tali bu xonq ba, ma koy bëggee, mu may fréquenté. Booba temps mi ngi ambulant. Nekk xale bu baax, nekk xale bu am valeur, nekk xale bu nangoo liggéey. Ba mujj gi mu dem Italie. Mais bi mu demee Italie ba léegi du toog te woowu ma.
Booy bu am jom la.
Macha Allah.
Xale bu baax.
Bi mu ñëwee nii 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 teguma ko bët. Mais daf maa woo ni ma ñëw naa gisewuñu, mais am na lu ma lay yónnee.
Ndeysaan.
Xale bu baax la.
Yooyu lay def.
Maa ngi lay yóbbante nuyoo ci moom.
Yooyu lay def, maa ngi koy nuyu, da koo donn ci ajaratu say mandal mu baax mi.
Ndeysaan.
Say mandal, une grande dame dans ce pays.
Dëgg la.
Waaw, saa bu nu ñëwee ñun ñëpp lay woo di defanteeg ñun yu baax.
Ndeysaan.
Say mandal mu Alaaji Ibra Ñang. Say mandal Ami Ñang. Waaye dañ ko donn ci seen yaay ajaratu Marema Gay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mbokk yi di leen xamal ni ñoo ngi fii ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej.
Ngalandou Diouf bu Tëngéej.
Ndeysaan, lamb ju ne am na fi.
Waaw waaw.
Paala.
Maa ngi fàttaliku Tubaabu Joor ak Mor Fadam fii lañ daje woon.
Ndeysaan.
Loolu nag mi ngi nekkoon en 1995. Fii la ñu daje woon 95. Bëri fi combat bu metti te gaaw. Gaston Mbengue moo ko tëggoon. Kon fii yàgg na am ay lamb yu mag yoo xamante ni dañ ko fi organiser. Ñoom Gàmmu Géy mu mag daan fi ware di dem Ndakaaru di def ay jaloore. Ba si ñoom Falang, Abdourahmane Ndiaye Falang.
Ndeysaan.
Su mosaana jóge fii ci Jandeer, daana ñëw fii ci Gabar Ndoy wone fi boppam, delluwaat Jandeer. Kon fii goxu làmb la. Goxu lébu la.
Goxu làmb la.
Waaw waaw, moo tax tey fu làmb toll rek am nañu ay xale yoo xamante ne am nañ ay qualité yu mën a def différence ci lutte avec frappe.
Ndeysaan, am nañu ay xale yu am qualité ci lutte avec frappe. Ba pare lamb ji moo bëri ay xale yoo xamante ni Père Pala ay espoir lañ, ay ndaanaan lañ, mën nañoo bëre. Amateur yi di leen bàyyi xel, mais ba léegi amuñu sens su fël ndax ñàkk jàppale.
Loolu boo ko gisee, bu njëkk ba làmb dañ ko catégoriser woon. Boo daanee sax maas da ngay dem ci geneen maas dem di fa bëre ji. Léegi nag ñiy bëree grand combat dañu doon ñoo xam ni dañu am mbooloo, waaye du ñu ay mbër yoo xamante ni war nañu yegg grand combat. Léegi bu ñu leen yóbboo grand combat, même bu ñu daanoon 10 personnes grand combat du tax ñu yegg, ndax ñi nekk seen kanam dañuy am différence seen diggante. Mais bu fekkoonte ni bu njëkk ba da nga daan mën si làmbi séeréer, ñu indi la fii, comme ñoom docteur Faye, ñoom Ibou Ndafa, ñoom Lang Sané, ñoom Simel Faye, ñooñu dañ daan génne ci làmbu séeréer si, ñu wane ni tëna fa, ñu ni ko Ndakaaru yéegal ko mu dem grand combat di wane boppam. Léegi nag da ngay mën ci làmbu séeréer si, fii kenn du la fi tëgg. Boo waxee ñun la amul mbooloo. Amul mbooloo bi mu xewee ba léegi dafa rey làmb, parce que ñi war a bëre, ñi war a bëre bëre wuñu, ñi warta bëre te am mbooloo ñooy bëre. Xool ko ci grand combat bii ñu tëgg fii tey, est-ce que ñooñu ñaar, maa ngi lay laaj ñii nu ñu tudd, est-ce que ñooñu Yegsi nañu pour mën a bëre grand combat. Bu njëkk ba combat préliminaire da nga ci daan bëre ba tëji ba ñu xam ne préliminaire yi kenn mënatu la ci daan, ñu yéegal la grand combat.
Yéegal la grand combat.
Nga def ay jaloore, forcé mag ñi yegsi ci kaw. Booy xool catégorie bi nekk ci kaw ba léegi ñoo fa nekk di mayente chance: Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Bombardier. Est-ce que jotul ñu am yeneen xale yoo xam ne
Moo tax Ama Baldé am problème adversaire.
Am problème adversaire.
Mais Père Pala, Ama Baldé Lac de Guiers, combat bu neex la.
Combat bu neex la. Li tax mu nekk combat bu neex mooy d'ailleurs ñoom ñaari mbër yi bëgg nañ bëre.
Bëgg nañ bëre.
Lamb nag ñaari mbër ñoo koy def, benn lam du yëngatu. Ñaari mbër yi bu ñu demee ba ni ñoom dañoo bëgg a bëre, wax amatu fa. Amatul mbokkoo amul, parce que Lac de Guiers moo taxaw ni suñu combat dafa war a am. Ama Baldé ni man sama combat ak moom dafa war a am. Kon ñoom ñaar pare nañ pour bëre. Keneen ku ci wax rek, ah, xëy na da nga am loo xool wala looy seet.
Mais Ama
Mais combat bi ñoom ñaar comme bëgg nañ ko, dañoo war a bëre.
Dañoo war a bëre, combat bu neex la, waaw.
Robert Diouf bëre na fi ak ñoom Doudou Baka, ay séeréer lañ. Bul fàtte ni mbëri lébu yi daje nañ fi bëre ci seen biir. Yooyu toujours da daan am. Kon fii ñu toll nii, Ama Baldé dafa am problème mu adversaire, am problème mu adversaire, dafa war a dem bëre mu jeex, parce que du lamb ji kenn gañe wu ci, Sénégal moo ciy gañe.
Ama Baldé Lac de Guiers, Ama Baldé Tapha Tine, ñoom ñëpp, parce que yaa ngi fàttaliku Ama Baldé bi muy bëri Tapha Tine ci tournoi TNT bi.
TNT.
Ah.
Daan nekk combat boo xamante ni jël bu gaaw, te bi combat bi taxaw, Sénégal 80 personnes, 80% yëpp dañ ñëwoon Ama Baldé mënta daan Tapha Tine. Ama ñëw daan ko ci ay secondes. Ama dafa commencé am retard ci làmb, parce que heure bi mu daanee Papa Sow léegi mi ngi bëgg a dem 3 at, 4 at. Ndaanaan lu mel noonu, xale bu mel noonu, champion bu mel noonu, waru heure bi waroon na fekk ñu ni teg at na ci yeneen ñaari combat wala ñett, dina ci am koom, palmarèsam dina gën a riche, dina gën a yokk ci làmb. Mais 3 at mbër mu ko toog di xaar, yaa ngi am retard.
Yaa ngi am retard.
Kon ñi ko yor nañu fexe fu mu mën a dem, ay combat am di bari.
Waaw, loolu da ci am solo ndeysaan, Père Pala. Yooyu mënta ñàkk ci làmb, il faut ñu jox ñi war a bëri, il faut ñu boole leen ñi nga xamante ne amateurs yi dañu bëgg seeni combat. Ama Baldé ak Tapha Tine, Ama Baldé Lac de Guiers, ay combat yu neex la, combat amateur la, dafa neex.
Même Gris Bordeaux am na combat.
Gris Bordeaux ak Balla Gaye.
Waroon nañ ko jox avance su Balla, avance su kii Ama.
Ama Baldé.
Bu jógee foofu dem
Ama Baldé. Ndeysaan, mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, Bamba Thiam.
Waaw.
Ndeysaan, mi ngi noonu Baye Balla, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, ci diggante Imaamu bu Boska Saw ak ki nga xamante nii mooy Sa Thiès buy kii di Kër Mbay Fall. Ndeysaan, Sa Thiès moom la ñu jàkkaarool, waaye Imaamu moo ñu won gannaaw. Sa Thiès a ngi waaj a toj nen bi, xàcc na ba yàgg, waaye Imaamu dafa daw, tojul nen ba, tojul, tojul. Waa kii da koy xaañ wala lu mu koy def? Bëmax na ko de. Ndeysaan, làmb la joo xamante ne nii teel naa neex. Sa Thiès, arbitre baa ngi laaj ay jugeem ndax pare nga. Ku ci nekk mu ngi lay laaj ndax pare nga. Arbitre sifflé na combat bi ndeysaan, si diggante Sa Thiès ak Imaamu. Imaamu moo nekk Bosco Sow, waaye Sa Thiès moo nekk écurie Kër Mbay Fall. Sa Thiès a ngi koy topp di lew toog moom, waaye Imaamu moom it mi ngi taxaw rek di lewtoo ak moom. Imaamu mooy wër noonu, waaye Sa Thiès mi ngi dox di jëm ci moom. Kenn ku ci nekk taxaw nga jàkkaarloog sa morom di lewtoo ak moom. Sa Thiès a ngi ñëw, Imaamu mi ngi dox. Ñaari mbëri seen lewtoo kawe na, ñu ngay lewtoo ca kaw. Sa Thiès ak Imaamu. Sa Thiès, Imaamu. Sa Thiès bëreel nga naan ko taxawal. Sa Thiès ak Imaamu. Sa Thiès bëgg na dem ba yàgg mu taxaw, xàcc na, dóor na. Imaam moom mu ngi wërlu, Imaam moo ngi wër. Imaam ak Sa Thiès ñi ngi wër. Imaam dem na bëgg a dem ba mu yàgg mu taxaw. Sa Thiès dóor na, waaye dóor boobu dalul.
Imaamu moo ngi wër-wër loog moom. Arbitre àtte na leen, nee na ko taxawal. Waaw, da ngay jël avertissement ah.
Na taxaw bëre.
Daa war a taxaw.
Waaw.
Arbitre sifflé waat na combat bi ci diggante Sa Thiès ak Imaamu.
Xale yi boo leen joxee combat, dañ koy jaay ci làmmiñ. Buñ ñëwee ba géew ba du ñu wane dara.
Maanaam dañuy waru.
Waaw, dañuy maanaam bu ñëwee ci mika.
La ñuy wax duñ ko def.
Lan la ñuy wax ca signature ba.
Waaw.
Bokkul ak la ñuy def ca géew ba.
Ndeysaan.
Waaw. Maanaam daal ay mbëri làmmiñ la ñuy doon. Waaw.
Ay mbëru làmmiñ la ñuy doon. Imaamu dóor na. Sa Thiès a ngi taxaw. Imaamu booy wër-wërloo, at bi dina la joxaat beneen avertissement de. Booy ba nga taxaw dëggal sa bopp. Sa Thiès sànni na. Sa Thiès ak Imaamu.
Bëre songo koy jeexal.
Songo koy jeexal.
Soo bëggee daan koo xamul lu mu mëne, da nga koy songu.
ah Bilaay ndeysaan.
Ah.
Imaamu jàppante nañu, ñaari mbëri jàppante nañu. Roofaloo nañu. Maanaam dañuy runkum daje.
Waaw.
Ndeysaan. Waaw. Sa Thiès ak Imaamu. Imaamu dafa jàpp loxo Sa Thiès bi. Bëggul mu dóor, dafa mel ni. Sa Thiès ak Imaamu, arbitre toogal. Sa Thiès ak Imaamu. Sa Thiès ak Imaamu.
Waaye na bàyyi loxo jàmbur bi mu téye.
Waaw, loxo bi la téye, loxo bi mu war a dóoree.
Ah.
Risque nga bëgg a jël de. Sa Thiès ak Imaamu. Imaamu moo ne wan ginnaaw, waaye Sa Thiès moom la ñu jàkkaar lool. Tey dafa mel ni combat yi gaawul de.
Combat yi premier combat bi gaaw na, deuxième combat bi gaaw na, troisième combat bi noonu. Mais yi ci des yëpp mooy loolu, dafa tagga témbe. Combat bu ne ak ña koy bëre. Waaw, ñoom ngañ mbay la rek.
Ndeysaan, ñu ngay xeex, ñu ngay xeex. Ndax da ngeen koy continuer? Ndax da ngeen di bàyyi xeex bi jàppante?
Dafa mel ni ndaamali moo gën a bëgg bëre bi.
Ah.
Moo gën a bëgg Waaw.
Moo gën a bëgg bëre ba ka Sa Thiès. Sa Thiès dafa mel ni xeex bi la gën a favoriser.
Waaw, moom bàyyi ma rek lay bëree, bàyyi ma.
Bàyyi ma.
Waaw.
Waaw.
Bàyyi ma rek lay
Waaw, dóor yooyu mënta indi jàppante.
Waaw. Maanaam daal yaax-yaaxam.
Yaa xam.
Moo ëpp li muy bëre.
Waaw.
Waaw, ni muy yaax-yaaxee.
Ah.
Moo ëpp xam-xam bi mu war a indi.
Ndeysaan, waaw.
Xool ko. Ma nga Dab.
Arbitre baa ngi, waaw, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Coono commencé na ko dab. Waaw.
Coono day ñëw premier souffle. Waaye booy xool daa mel ni Imaamu moo xaw a sudde. Sa Thiès sànni na.
Imaamu mooy kan?
Imaamu moom la ñu jàkkaarlool.
Waaw, moom laa lay wax, moo bëggul bëre bi.
Moo bëggul bëre bi.
Waaw.
Waaw, coono ngi, waaye daa mel ni moo ko gën a doon nante nag. Sa Thiès, li nga bëgg a def nii, mbaa duñ la door nga daanu? Da ngay daw. Da ngay daw.
Daw na di.
La ilaha illallah. Xam nga kii ndax wuy na turandoom.
Wane na ginnaaw de.
Wuy na turandoom.
Ku mu tuddee boppam noonu?
Sa Thiès.
Sa Thiès. Wuyul turandoom de, Sa Thiès du daw, du daw di wane ginnaaw de.
Sa Thiès du daw. Arbitre sifflé waat na combat bi.
Daw na léegi de.
Daw na.
Nee na wëqët.
Xoolal li man damay ragal ñu dóor ko mu daanu.
Su ma doon maay moom Bamba du ma bàyyi. Dama ko fay delloo.
Mais daa mel ni daa ñam coup bi mu saf.
Waaw, ñam na ko, napp na ko ba pare fi mu ne. Coup bi lay daw, moom bëre bi la bëgg te kii xeex bi la bëgg. Ndeysaan, bëre dafa metti nag.
Waa ji nenn na ko. Nenn na ko.
La coon bàllaago ne woon mbër loo ko luñ ko fay jar na ko. Baba Yille mbër luñ ko fay jar na ko. Wallaay mi ngi nii, dëgg la.
Waxi dëgg la.
Ñëpp sañse. Toog ci kaw. Nga futteeku ba set.
Lii làmb làmb.
Di dóorunte ay coups. 4 heures du matin nga yeewu. Di entraîner. Di daj lu ne. Luñ la fay jar na ko.
Bilaay ndeysaan.
Mën na la door nga ñàkk ci bët di. Mën na la door nga jaare fa say bët.
Ana mbër ñu mag ñi.
Ah, yow tamit. Luñ leen fay jar na ko ndeysaan.
Ndeysaan, Alaaji Baay Balla, ñaari mbër yaa ngi dóorante. Sa Thiès ak Imaamu ñu ngi xeex. Ah.
Combat bu métti la. Ndax ñoom ñaar danoo tolloo doole. Ca xam nga ne kenn ku ci ne Fa nga ba ngay génn bëggoo daanu. Moo tax combat bi metti.
Kon kenn ku ci nekk day sóoraale sa ginnaaw.
Sa ginnaaw boo delloo ca kër ga ak supporter yi nekk tribune bi di la seetaan. Combat bu doy waar la parce que dañoo tolloo doole.
Ndeysaan, dañoo tolloo doole, mi ngi noonu. Moo tax seeni combat gaawul. Sa Thiès ak Imaamu.
Man nanguwuma ni dañoo tolloo doole.
Nangu woo yow.
Nanguwuma loolu.
Waaw.
Kii ñu woon gannaaw moo ëpp doole.
Imaamu.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole.
Waaw.
Kon da ko exploité wul.
Am nañ différence de taille. Am nañ différence de poids. Mais xam-xam bu war a daan moo nekkul ci ñoom.
Kon lañ doon wax sànq ci contact moo ñëwaat.
Voilà, moo ñëwaat fii. Maanaam luy jeexal làmb. Làmb dafa am lu koy jeexal.
Waaw.
Loolu nag moo
Mën nañoo xam ubbi bi waaye tëj bi lañ dul xam.
Ah, mu ngoog.
Jàppante nañu. Waaye dañuy bàyyante waat, dañuy bàyyante waat.
Door rek waaw.
Imaamu léegi daa mel ni moo gën a bëgg combat bi. Mooy dox di dem ci moom. Jàppante nañu. Imaamu ak Sa Thiès. Sa Thiès dafa mel ni dañ koo xaw a dominer ci xeex ndax gàtlam bi yëpp day wàcc. Song na, dinañ la palaake, da ngay toog. Da ngay toog.
Daa doyel, daa doyel.
Day toog.
Loolu mooy doyel.
Loolu mooy Doyel.
doyel, doyel. Dafa doyel ci combat bi.
Imaamu daan. Imaamu daan.
Ndeysaan, Père Pala kooku dafa dem ba doyal ci combat bi.
Waaw, dafa doyel ci combat bi.
Ndeysaan.
Daal di joxe boppam.
Moo tax xale yi war nañuy entraîner bu baax.
War nañu entraîner. War nañu jàng bëre.
Ndeysaan.
Bu ñu leen joxee micro, kenn ku ci nekk woo sëriñ si waat. Bu arbitre sifflé doo xam sax ndax ñii jàng nañ bëre. Pour peñ yi ñuy sànni baaxul, song mi baaxul, jàppoo bi baaxul. Entraîneur yi leen di indi amuñu sax expérience pour mën leen a diriger. Maanaam dañuy ànd ak ñoom aveuglement. Loolu nag bu fa làmb tollee, avancement làmb day jafe. Xam nga sànq maa ngi lay wax ni la ñi war a bëre bëre wuñu. Mbër bu njëkk ba da daan man ci mbappat yi. Ñu naan mbappatu Kolobaan, ñoom Cheikh Mbaba, ñoom Moustapha Gueye, ñoom Djib Diouf, ñooñu ñoo fa nekkoon ak ñoom Mansour Diop, ñoom Dégol Papay Boy Ñang di def ay jaloore. Ñooñu ñoo mujj ñëw ak ñoom Ibou Ndafa, ñoom Langsaana nekk ci séeréer si, ñoom Aline Diouf, ñooñu ñoo mujj ñëw di reñe ci arène bi. Léegi nag waa Grand Yoff dañ leen toog leen Grand Yoff. Mbapat amatul foo ko def xale yi génnee jaas. Léegi da ngay dëkk ci koñ bi, waa koñ bi wutal laay tiset, dajale seen xaalis ñëw ci Mor Mbaye ni ko dañoo bëgg mbër mi bëre, mën nañoo jënd ñaari bolok. Ah, Mor it am na fulla, mbër mu mën a jënd ñaari bolok dama lay tëgg nga ñëw ba ca làmb ja doo xam ban tànk ngay jiital. Loolu moo feeñ ci combat yi.
Wax ji ñaar la de.
Kon war nañu jàng bëre.
Stade baa ngi newatal de.
Wax nga wax ji ñaar la.
Ah, ma ne ko stade baa ngi newatal.
Léeg-léeg ma sentir ay tepp tepp.
Waaw, léeg-léeg ma ngay tepp tepp nag.
Ah.
Mor Mbaye maa ngi lay nuyu.
Waaw, Mame Balla maa ngi lay fay. Di nuyu waa Tëngéej gépp. Ah, man nag tey dama fee toog, tooguma comme promoteur, dama fee toog comme sponsor. Ndax ku na xam ne Kandji production établissement de Touba Darou Rahman moo sponsorisé lamb ji tey, sponsorisé Amath Dia. Wax dëgg yàlla mu nekk nit koo xam ni da doon yëngu ci làmb ba nag ni génn ci làmb, jël alalam di ko dugalaat ci làmb muy Kandji production. Ndax boo gisee promoteur bu tëgg làmb da nga gis ay banderole am, gis ay affiche am ci biir làmb. Kon tey damaa toog comme établissement Touba Darou Rahman muy Kandji production, amaat beneen société boo xam ni day yëngu ci wàllu kër, di yëngu ci wàllu ay bâtiment, di yëngu ci lépp loo gis ci wàllu kër.
Kandji nee naa leen yàqul làmb ji benn yoon.
Non, Kandji yàqul làmb ji, ndax li tax yàqul làmb ji mooy boo jógee ci mbir wëlbatikuwaat ñëwaat jëlaat sa doole ji nga yoroon lépp di ko ci defaat. Kooku yàqoo mbir ma. Kandji nga na la ci kaw toog.
Mi ngi ci kaw tribune bi.
Waaw, mi ngi ci kaw tribune bi toog. Di nit ku baax, di sa xarit yow Alaaji Paala.
Sama xarit la.
Di xarit waa làmb ji yëpp. Amut ak kenn xaar ma yàlla. Li ma leen mën a xamal daal mooy fi mu teg tànkam nii bu mu ko teggi, waa Sénégal gépp ñaanal ko. Képp kuy tabax nag bëgg tabax bu baax, bëgg bâtiment bu baax bu am qualité, am garantie, wool établissement Touba Darou Rahman. Seen numéro téléphone yaa ngi noonu ci bâche bi. Di daw dina daw ci.
Ah, moom mooy bâche bii nii.
Mooy bâche bii nii sunu ginnaaw.
Ah, mooy BTP bi génie civil.
575
Travaux de bâtiment BTP génie civil. Pa Modou, loolu def yaakaar naa ne Kandji production moom moo ko moom.
Moo ko moom.
Ah.
Kandji.
Mor.
Numéro téléphone baa ngi noonu 575.
Mor Kandji. Dama ko wax ni ko Bi nga duggee ci làmb di tëgg, da nga ci wane sa bopp. Ba boo mu ñëwaan ñu ne borom tengaada bi ak borom pokeer yi. Ba mu ñëwee ba saf, mu génn ci dugg ci beneen liggéey, teg xaw a teg làmb ci suuf. Mais bi liggéey ba amee ristourne, dafa dellusiwaat ci làmb di ko delloowaat làmb. Kon deseelatul waa làmb dara. Li mu mënoon yëpp apporté na ko waa làmb. Ku mel noonu nag dañ ko war a jàppale, dañ ko war a dooleel, dañu war a waxtaan ak moom di ko dimbali ci làmb ji, parce que liggéey bi muy liggéey am na solo, am na solo waaw.
Mi nga xam ni moom tey moo def bis bu mel nii.
Waaw.
Ndax tey boo gisee ni mu brandine làmb ji tey def Touba Dar Rahman nii, ñoo ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm nag waa axlu làmb jëpp, di gërëm waa Tëngéej, di gërëm waa Sénégal gépp, macha Allah. Père Pala maa ngi lay gërëm, di gërëm Mame Balla.
Ñu ngi lay gërëm yow yaay ban mbër?
di gërëm sunu waa télé bi. Waa Waa télé bi Bantamba TV moo ko yor nag.
Bantamba TV. Boo demee nuyul ma Dame Sène
Jinne.
Dame Sène mu Khady Mbaye sa xarit.
Waaw, jinne jinne maa seen imam.
Yow da ngay sama Moo tax gi nga télé bi Ca kaw ca kanam rek.
Te sama papa daa bokk si làmb, ñu koy wax Ndëri Dieng. Amateur làmb la.
Mani.
Pape Modou maa ngi lay nuyu.
Ndax yow jinne nga?
Bu wér nabba yoro kali rako xanaa tiiru mën naa tiiru nuru tab kii ñoom ñëpp maa leen di jiite, maa seen imam.
Yaay seen imam. Waaw, lu tax wane woo yëfi jinne tey?
Ah, gisoo père, jëfu jinne laa wane, daa woote xeex, ma xeex loo ko ba mu yàgg, ba mu xam ne kii sama papa gaynde la.
Léegi yow noo ko daane?
Muus dama kaa jàpp, ñu dóorante ba mu yàgg, ma jàpp ko viri ko ba mu yàgg, ma xàcc ba mu ñëw, ma wàcc yor ko ba mu baax, sulli ko ba perte bii top 5 la war a dem.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama premier combat, première victoire.
Premier combat, première victoire. Léegi lan ngay xaar?
Lan laa xaar? Du ma taxaw di commentaire, mais soo ma xoolee jàkk père xam ne man mii lion laa.
Waaw.
Te li may ni si public dafa bëri, boo yëpp ñibbi nañ. Instant am na ñu fi des, mais xam nga am mbooloo moo tax ma bëri sixième combat. Te bii sax ni mu fa demee la, bi beneen yoon mooy dàq incha Allahu rabbi. Billaahi père Pala, yow suñu père nga te dañ lay xool bu baax. La jox làmb, dafa yow làmb da nga ko doxal. Waaw, gars yi nañ may xale yi chance ñu bëre te Yàlla tax.
Gërëmal ñi ngay gërëm.
Waaw, maa ngi sant nag bu weesu loolu, sant da si wér samay ñaari waajur, sama papa, sama yaay bi génn àdduna Fatou Cissé, billaahi yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Sama yaay ji ma nekkal, sama tante ji mu ngi fi te mu ngi may defal lu baax di ma jaaw te ñoom ñëpp ma ñaanal. Saaka Joor mooy sama papa, mooy sama yaay, sama yaay imaama, ñoom ñëpp maa ngi sant leen gërëm, waa koñ bi yëpp, waa Renaissance lébu gi ñaa ko rob.
Jërëjëf, kontaan nañ. Kooku mooy kan?
Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen fay.
Lu waral teewaay bi?
Waaw, Ama Dia rek. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di kontaan si bis bi. Waaw, Ama Dia xeebu ma si benn yoon. Mën na xool ñu ma ëppale ñoom fi, mais xoolu ma si benn yoon. Ba ma jiitee tamit jox ma bis bi, ma joxale ko samay dëkkandoo ak Seydou Diouf, honorable député, moo ma jàppale moo ma mën a egsi fii si bis bi. Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Tey naka nga gisee bés bi? Naka nga gisee bisu Ama Dia?
Waaw, sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko si ndam. Lépp lu mu si ñàkk Yàlla delloo ko ko. Moom lu kawee si njortam, mu dem ba Yàlla may ko muy tëgg combat yi combat ba dem arène nationale incha Allah, wala stade bu gën a mag si.
Ah, dellu arène nationale kay, Ama Dia kay ñëwoon na arène nationale.
Waaw, delluwaat fa, ma fekkaat ko foofu, ma waajal ko ndax bii mooy première édition mu tuddee ma ko.
Ndeysaan mbokk yi, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, ci diggante Petit Niang ak ki nga xamante ni nii mooy Usine Technique. Ndeysaan Usine Technique sànni na, waaye Petit Niang moom it sànni na. Ndeysaan Petit Niang moo nekk suñu ndeyjoor, waaye Usine Technique moo nekk suñu càmmeñ, mooy sànni noonu. Ndeysaan ñaari mbër yi lu nekk waxante nañ ko. Petit Niang bal na ko, dañ koy daanam duñu ko daan. Usine Technique jël na ko, bëgg na ko bal, cabaxal na ko, da ngay daanu wala doo daanu. Laa ilaaha illallah. E Petit Niang mi garaaw na. Ndeysaan Petit Niang na, Petit Niang ndeysaan moo nekk écurie Mansour Mbaye, waaye Usine Technique bëgg na ko bal. Laa ilaaha illallah. Eh Petit Niang mot na ko.
Ah, gis naa mboot mu rëy tey.
Nañu laaj arbitre, arbitre yaa ngi gis seen biir.
Gis naa mboot mu rëy.
Waaw, mboot mi rëy na de.
Daan nañu.
Eh, mboot am na.
Waaye arbitre bi la ñuy déglu de.
Daan nañu.
Ah, joxegul dara.
Usine Technique moo daan. Usine Technique moo daan. Loolu la arbitre yi wax. Arbitre yi nee nañ Usine Technique moo daan. Waaye waa kër Petit Niang yi d'accord nu. Waa kër Petit
Babacar.
Ay xale lañ, billaay wallaay. Di daj lu metti. Parce que leeru alxuraan, arbitre yi war na xool li ñuy def. Te saa ñun ñoom duñu am xaalis. Wallaay lazim.
Waaw, loolu lañ bëgg. Lii kay jaamu Yàlla gis nañ ko. Mot naa ko mu dóor nii tëdd. Léegi lu ñu bëggati, léegi lan lañ bëggati? Xanaa ñun ay xale la.
Waaw, ñun moom li ñu gis mooy yaa daan yow.
Waaw, mais
parce que ñun dañ doon xaar arbitre yëkkati sa loxo. Ñun nag duñu ay arbitre. Arbitre, c'est le maître du terrain. Arbitre li moo jël yow nag xam nga li la war, xam nga li la yoon may.
Xam naa li ma yoon may, mais dafa am loo xam ne dañ ko war a xoolaat. Arbitre yi ñun ñoo leen may xaalis, ñun ñoo leen may xaalis, mais respecté wuñ mbëri. Barki Seydina Mouhamed, ay xale ndaw lañ di liggéey, di liggéey laa liggéey lu metti. Barki Alxuraan kere ay boromi doole, ay xale ndaw, xool mbooloo mi yëpp maa leen fi indi, ay xale ndaw di ma topp. Mais arbitre yi duñ tëdd nelaw ba heure lamb ñëw ciblé ba def leen neex. Ñu ay recours te recours xaalis moo koy def, ñu ay xale lan dañoo bokk si lamb, barki Alxuraan.
Nit ñi seetaan nañu, nit ñi seetaan nañu làmb ji, ñëpp gis nañu li xew. Bu ndox tuuroo an baax fa des, li la yoon may demal nga def ko, nga bind recours déposé ko.
Arbitre taxaw na damaa juum joxe victoire, loolu pour la Loolu am na si làmb.
Bu juumee demal nga
Arbitre moo wax.
Kan moo
Kan moo wax loolu? Arbitre moo ko wax. Arbitre moo ko wax. Barki Serigne Touba moo ko wax. Damaa juum, jox leen kay, dem leen def recours. Loolu pour lan la? Xale bu ndaw fu muy jëlee, fan lay jëlee 25 000 muy defee recours? Loolu da ko xam, def ko si boppam. Ay baal am na yoo xam ne.
Arbitre
CNG ba
Arbitre moo ne damaa juum.
Moom moo ko wax, maa taxaw si géew bi, moom moo ko wax.
Maa ngi sant sama boy pele bi bu baax a baax a baax, di sant waa Buun, di santaat waa Buun bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg ne Yàlla, sant sama papa, sant sama yaay, di sant maire yi nekk sama koñ, son nañ si man, barki Alxuraanu Karim. Mais wallahi azim, li dafa ñaaw. Ñu dafa bokk si làmb, mais li dafa ñaaw, barki Alxuraan. Xoolal, xoolal mbooloo mi yëpp.
Waaw, mais damal defee
tuur ko fi, mais bu doon sax bu doon lu leerul sax ñu wax waaw. Wax dëgg ne Yàlla dafa ñaaw, barki Alxuraan dafa ñaaw, billahi wallahi.
Li la yoon may. Fils, déglu ma. Bu ndox tuuroo an bàq moo des. Yoon may na la 24 heures nga bind recours déposé ko CNG, ñu visionné ko, jox la sa verdict. Loolu moom moo fi sës, na nga dem defi ko te bul ci boole benn wax ndax ñëpp gis nañu li xew.
Mais CNG na jugaat ci arbitre yi, arbitre yi, CNG na jug ci arbitre yi ba ñun ay ñun mbëri ñooy tax mu arbitre yi am xaalis. Arbitre dañoo war a respecté, dañoo leen jox cër ba ñoom bu ñu waxee duñ wax, mais nañ ñu respecté. Ñu xool seeti waat suñuy mbir ba dañuy entraîné bi nga waajal ay yées, billahi wallahi wa taalaay, li ci daj lu metti ñu fay la xaalis, barke Alxuraanu Karim. Mooy sama quatrième combat. Xoolal Mansour Mbaye, xale bu ndaw, Petit Niang 2 di ram magagul, barke Alxuraanu Karim. Xoolal war ngoo xam barke ak xoolal, xoolal ma duy si stade bi, xoolal ma lii ñu jëm ma jëm bu ñaaw, dafa ñaaw, barke Alxuraanu Karim.
Arbitré ba pare naan damaa juum, loolu doy na waar de.
Su fekkee li xale bi wax loolu la arbitre bi wax, def na erreur, parce que combat mënoo ko arbitrer, ñu tànn la nga nekk arbitre central, chute am nga joxe verdict ni da nga juum, loolu mënul nekk. Xaw ma nag ndax waxu supporter la, xaw ma ndax waxu àndandoo la. May mooy mu bind recours am dans les 24 heures, déposé ko au niveau du CNG, ñu visionné combat bi.
Loolu la war a def. Loolu la war a def. Waaye jërëjëf Père Pala, ñu ngi toog ak parrain bi.
Waaw.
François Babacar Touré.
Waaw.
Tey moom la Amadia Production dara jaale bis bi.
Moom la tuddee drapeau bi.
Sargal ko ci bis bi.
Waaw.
Responsable politique Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Nekk fii Tëngéej, tey moom la ñu fekk si moonu da moom la ñu dalal fii ci sunu plateau.
Dëgg la.
Dama lay bàyyi nga waxtaan ak moom.
Babacar Touré.
François Babacar Touré.
Président, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Di waaw. Di la laaj nan nga gisee bisu tey bi.
Waaw, bisu tey bi de maa ngi koy sante Yàlla. Di ci gërëm it bu baax Amath Dia promoteur bi nga xam ne moo ñu tànn. Dañu yéen lañ bëggoon ngeen parrainer leen grand combat bi. Maa doon nag ci élection locale yi ak ay jigéen yu jàmbaar yéen di woowee les Amazones de François Babacar Touré. Ma nekk président d'un mouvement d'action citoyenne pour l'émergence de Rufisque. Benn Bokk Yaakaar.
Waaw.
Di jàppale Macky Sall.
Waaw.
Ci Tëngéej ak Sénégal. Bi loolu amee, ma ne jigéen ñi jox naa leen bés bi yéen Amazones yi, defaral leen ma ay marron beige.
Marron beige.
Mu delloo ko njukkal Macky Sall. Son excellence le président.
Dëgg la.
Ma def seen marron beige, ma ne man nag dinaa ñëw.
Waaw.
Def couleur bleu.
Waaw.
Bi nga xam ne Suñuy élection yu ñu jógee.
Waaw.
Moom laa soloon.
Moom nga soloon.
Donc nag ñuy félicité bu baax Amath Dia sur qualité organisation bi, mobilisation bi. Ku gis lii xam na ne am na une parfaite réussite. Une bonne organisation.
Mais sa dugg si ci biir stade bi, xanaa da nga ko préparé, loolu dafa bari.
Waaw, bu fekkee ne da ngay suivre actualité locale yi.
Waaw waaw.
Dañ la naan innovation bi ñu am Tëngéej ci élection locale yi mooy Amazone François yi. Dañ daan def ay convoi yoo xam ne dañ ko daan méngale ak convoi présidentiel. Lii nag on l'a préparé en une semaine. Dajale jigéen ñi, jox leen ay yére, ñëw.
Dëgg la.
Waaye nag bu ñu amoon un mois wala 2 mois, ñu ñëwee fasal stade bi bu soobee Yàlla, ndax fii nag ñun ñoo ko moom.
Waaw, fii ñoo ko moom.
Fii Tëngéej.
Waaw.
Ñun ñoo ko moom. Te le président Macky Sall dina ci am lu ko leer ci élection législative yi. Dinaa ko taxaw, dinaa taxawu le Benno Bokk Yaakaar ba nos trois candidats élection législative yi ñu jàll d'office. Liggéey bi tàmbale na, Yàlla na si Yàlla yóbbu jàmm.
Mais lan ngay xaar ci waa Tëngéej ak président de la République?
Waa Tëngéej ñu gën a takku. Déglu le président. Bu leen kenn divertir. Kuy wax dëgg xam na ne le président a un excellent bilan. 10 at yi mu fi def, il a fait d'excellentes réalisations. Des mi ngi ñëw. Bu soobee Yàlla, liy wax ak liy jëf du benn.
Dëgg la.
Te buñ ci yeggee, ku ne di nga xam.
Naka nga gisee làmb ji fii ci réew mi?
Réew mi nag, dama ne il faut que ñu gën a jàppale les jeunes, parce que li fi nekk ci ay ndaw te liggéeyuñu, yaakaar ci làmb dañoo bëri nag, macha Allah. Acteuru làmb yi aussi, muy communicateurs yi, journalistes yi ak ñi siy daan seen doole, dañ cee yaakaar. Donc dañuy demander aussi que le président, boo amee kuy investir au Sénégal, ñu xamal ko ne ko na génnee ay benn budget sponsoring pour la lutte sénégalaise, ndax mooy suñu sport. Mu am un budget, même bu dee sur 0,1 % Est consacré à la lutte sénégalaise.
Très important. Waaw. Très important.
Loolu bu ñu si jógee, dañu développé làmb, jeunes dootuñu chômer, parce que boobaa dañu mën a am làmb vendredi, samedi ak dimanche.
Waaw.
Xale yi mën a bëri.
Waaw. Waaw, mais président, Tëngéej bariwul lu muy am làmb. Est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Tëngéej, parewu leen pour taxawu làmb fii ci département bi, ndax bari na ay écurie, bari na ay mbër?
Mais loolu rek la ñu bëgg. Bu ñuy suñu loolu la ñu bëgg. Ñu ngi jëm ci ay liggéey yoo xam ne ñu joo président Macky Sall mu dooleel waa Tëngéej, dooleel les départements et les communes, les responsables, ñu mën a taxawu le sport pour les jeunes. Parce que bokk na ci li nga xam ne ñu ngi contre le chômage, pare dina wàññi violence.
Kon nag
ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di am mbégte vraiment, c'est un plaisir de partager le plateau avec toi.
Ñoo ko bokk, maa ngi leen di gërëm, leen sant, di gërëm baax Amath Dia, di remercier aussi waa Bantamba ak waa 2STV si qualité émission yi ngeen def ak ni ngeen propulsé lamb Sénégal ba vraiment ñëpp.
Bamba, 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 Bamba.
Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu ci diggante Cheikh Ndoye bu Lébu gi ak ki nga xamante nii mooy Caatu Linguère bu Jaxaaw. Ndeysaan Cheikh Ndoye di rakk ci Gamou Gueye, mi ngi noonu. Ndeysaan arbitre bi jox na ko avertissement moom Cheikh Ndoye, jox na avertissement tamit ki nga xamante ni mooy Caatu Linguère. Arbitre bi sifflé waat na ci diggante Cheikh Ndoye ak Caatu Linguère. Cheikh Ndoye tibb na suuf daal di jugaat, waaye Caatu Linguère a ngi taxaw jàkkaarloog moom. Jàppante na nuy loxo, bàyyi dóor lay def wala bàyyi bëkk, bàyyi dóor, buy bàyyi di dóor. Ndeysaan Cheikh Ndoye dóoraat na, Cheikh Ndoye dóoraat na. Ah, Caatu Linguère it sànni na, Caatu Linguère sànni waat na, Cheikh Ndoye sànni na. Ndeysaan ñaari xale yi ñooy bëre drapeau 100% Kër Massar, te drapeau bi ngeen di bëre.
Mooy drapeau 100% Kër Massar mbooloo moom ngeen di bëre nii ndeysaan, muy combat spécial. Ñaari mbër yu joxante cër lañu. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen, songonte leen. Cheikh Ndoye ak Thiatou Linguère fii ci stade Ngalandou Diouf. Ñaari mbër yi, xoolal Cheikh Ndoye léeg-léeg mu wàcc ba yàgg daal di jugaat. Dinañ la dóor ni ngay def wóorul, sa garde bii ngay wàccee. Cheikh Ndoye ak Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye ak Thiatou Linguère ñu ngi lewtoo. Thiatou Linguère sànni na, Cheikh Ndoye ngi taxaw jàkkaarloog moom. Thiatou Linguère sànni waat na, Cheikh Ndoye sànni na, nee na ko dooma ko dàq. Cheikh Ndoye ak Thiatou Linguère. Thiatou Linguère moo nekk suñu ndeyjoor, waaye Cheikh Gueye moo nekk suñu càmmeñ, nekk écurie Lebu gi. Jël na tànk ba. Cheikh Ndoye, Cheikh Ndoye, laa ilaaha illallaah. Eh, door na ko mu daanu. Cheikh Ndoye door na ko mu daanu, laa ilaaha illallaah. Cheikh Ndoye door na ko mu daanu. Cheikh Ndoye lañ jekkoon ba yàgg mu jekk, ndax da koo dóor mu daanu. Ndeysaan, ndeysaan, Lebu gi yëngu na, Lebu gi yëngu na. Ndeysaan, Lebu yi yëngutu nanu, seen mbër a daan. Oho, Thiatou Linguère xamul sax lu ko daan. Ndeysaan, xoolal ki ci siis bi daa découragé.
Am ak jir ndax ku ne dégg na ma di ko wax.
Waaw waaw.
Ah, Kaatu ak Silman.
Ndeysaan.
Sama xarit di bu baax.
Waaw.
Ndeysaan, si cosaanu séeréer dafa am.
Dëgg la.
Balaa nga ko xam nga dem seeni dëkk ci ngonal yi.
Xam nga bu njëkk ba.
Ndeysaan.
Fu làmb tollu, mbëru séeréer bu doon vainqueur amoon na fa. Li commencé ci ñoomin Fodé Doussouba, da nga daan dégg ñoom Gilen Thior. Li commencé ci ñoomin Mbaye Gueye, ngay dégg ñoom Robert, di dégg ñoom Doudou Bakka. Li commencé ci génération 80 jëm 90, nga dégg ñoom Manga 2, nga dégg ñoom docteur Faye, nga déglu ñoom Amoura Sarr. Bi ñu fa jógee, beneen génération ñëw, nga dégg ñoom Ibou Ndafa, nga dégg xale yooyu ñoom ñëpp feeñ ci làmb. Ba jamono yi ñu toll, làmb musul am te déggoo mbërum séeréer muy def ay jaloore. Kon ñoom dañu am prix spécial ci làmb, ñoom dañu am statut spécial ci làmb. Moo tax séeréer si dañuy wax sax ni ñoom ñoo moom làmb, ndax boo demee benn làmb rek moo fi tëgg ñu naan làmbu séeréer muy fees del. Sa Pekes moo ñu féete càmmoñ. Dëgg la.
Mbokk yi, ci teewaayu François Babacar Touré, responsable APR Bu Tëngéej fii ci
Bu Tëngéej. Yor fi mouvement bu rëy a rëy.
Yor fi mouvement bu mag.
Ah, loolu am na solo.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi, ñu ngi ñoom ñaar. Ndeysaan, Ama Dia production, jërëjëf. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, laay suñu ndeyjoor. Sa Pekes suñu càmmoñ, ñu ngi lewtoo. Sa Pekes tànk càmmoñ la jiital. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Waaw, léewtoo bi ñuy léewtoo dafa mel ni round d'observation la, mais ñoom ñaar ay njool lañu. Jàpp nañ ne bu ñu jàppantee rek làmb ji war na gaaw.
Adversaire de taille la. Mi ngi dox ci kawam. Sa Pekes, Laye Bruce Lee jàppante nañu. Demante ay baaraam. Sa Pekes
Ah, jël am na ku daan.
Laye Bruce Lee, waay Laye Bruce Lee, waay waaw waaw, xoolal waay Laye Bruce Lee daan na ko jël bu rëy.
Jël bu rëy.
Mais man li ma jaaxal mooy Sa Pekes moo njëkk a def action.
Waaw, mais dafa tarxiis.
Ah, dafa tarxiis.
Dafa tarxiis toog.
Est-ce que dafa tarxiis?
Dafa tarxiis ci action bi.
War a bëre, man dama bokk si làmb ji.
Waaw.
Bëri la bëgg fi mu
Man dama war a bëre.
Wax na dëgg, dafa war a bëre.
Ay Père Pala, man 14 combats la bëre.
Ñaari defet laa am. Soo ko mooma dara moo
Bu soobee Yàlla daañu ci jàpp, daañu ci jàpp.
Damay mobiliser ba pare te du ma bëre. Lan la?
Daañu ci jàpp bu soobee Yàlla.
Waaye dañ ma jël ma bëre.
Daañu ci jàpp.
Def Laye Bruce Lee moom moo nekk nii ci plateau Bantamba TV. Mbokk yi, moom moo fi doon bëreeg léegi sa Pekes. Laye Bruce Lee, jël bi rëy na.
Waaw, bëgg nañ la. Lii mënu rëy si ñun parce que bëreeguñ ba bala. Lii mënu rëy si ñun parce que bëreeguñ. Lii mooy lonkal. Lu garaaw laa lay tege.
Lonkal bi jóg.
Lonkal bi waaw, dama ko def le 12 décembre bi passé, mu jig ma lool. Sa waay ñëwaat soobu ñemewul. Daw xeex bi jàppante. Mu foog ne leneen laay andi ma lonkal. Yaa.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama cinquième combat. Maa si quatre victoires. Sama premier combat dama juum perdre par décision arbitre.
Le 12 décembre nga gëj a bëre.
12 décembre bi passé laa gëj a bëre. Yàggul.
Ci mbër mu ndaw.
Mais yàggul, yàggul.
Non, mbër mu ndaw war naa def chaque 3 mois wala chaque 4 mois lu mu bari bari mu bëre benn combat, ndax bokk na ci luy gën a gaawal sa
Waaw, saison bi bëre naa deux fois, mais bëgg naa labale am quatre.
Deux fois deux victoires.
Waaw, sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Alhamdulilah.
Wala ngay bandi bandi.
Bay balla, man dama janta. Dama neex.
Est-ce que cinq combats nga?
Waaw. Bu ma amee Bu ma amee 10 boy duñ ma laal.
bande bande.
Fëgala bu Ngor dafa mën a fecc.
Fëgala bu Ngor.
Day mobiliser. Tey gis nga nu ma defee stade bi. Dañu am benn business moo tax am na gaa am na ñëwuñu. Fëgala na ñëw ñu fecc. Ñu bëre ma daan ko. Waaw.
Sànq ba tey dama leen dégg ngeen sa booy naan ay Tidiane Faye.
Tidiane Faye mu ngi ci contrat instant bi nii amuñu.
Ngeen booy nag jéem.
Non, non, xale bu ndaw fere ba yàqu. Di saw meew di ba yàqu.
Faye numéro 2 ngay wax.
Waaye bépp Tidiane yow lu la dal bay bala.
Non, Tidiane Faye numéro 2 ngay laaj.
Ku ci ñëw yow ma lonkal. Aj ko ba ci kaw.
Tidiane Faye numéro 2 du sa Pekes.
Stade bi am nañ problème parce que fu ma daanee mbër boo fa demee nawet day taa. Lébu gi dootuñu tërën fii, man looloo ma jaaxal.
Am nga ne ko.
10 ans. Ma ne ko woon bu ma simee ko ba daw ñoŋoli dinañ ne kii ku ko jur. Seck Mar dama mën.
Booy yu la gën a wex ñoo nekk ci làmb ji. Ndànk rek.
Loolu nga foog ba bala.
Loolu moo am.
Kër May Fall dañ ma yaakaar, xale laa, xale bu ndaw laa, barke Alxuraan. Bu comédie bi wax bu neex bi nii jeexee booy maa leen daax bëre.
Mais li nga mobiliser, li nga mobiliser moom.
Waaw, loolu Loolu cu la, loolu bari.
topp nii.
Loolu laay dund ak ñoom, billaahi wallaahi. Xaleel ma jox la li ma la war a jox. Damay jóge sama koñ yéeg ci pont bi di wàcce. Benn maire ne ma sama doom da ngaa baax. Dégg naa sa coow. Dégg naa lu la waaye gën a soxla nga bokk ak moom. Ma ne ko sëf le 18.
Jërëjëf mbokk yi, kooku moom mooy Laye Bruce Lee. Ah, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax ci ndam lu rëy li nga xamante ne tey am na ko fii ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Kan lañ ci àndaloon? Ki nga xamante ni moom mooy doomu yëmbal bi, ah, le jeune promoteur Amadia, Amadia production, bokkum day Fatma Dia, ah, sama xarit, suma jigéen. Ñu ngi lay félicité bu baax a baax tey ci journée bi. Xale yi fi bëre yëpp ay ndaanaan lañu. Gis nga ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ndoye di rakk ci ki nga xamante ni moom mooy Gamou Gueye. Bëri na fi bëri bu rëy, daan fi jël bu rëy. Vraiment fenn rek laa ko xaw a meree, sa adversaire dóor nga ko mu daanu, bul daw mu di ko fekk fu mu tëdd di ko dóoraat. C'est pas normal. Yaa yaram bu tàng, ay xale lañu. Xam naa su beneen ne du ko def. Am na yeneen xale, yeneen i ndaanaan yoo xamante ni bëri nañ ci bis bi, ci journée bi. Vraiment ñu ngi koy félicité bu baax. Ama Dia lu mu am lu ne yar moo ko yar ak i teey ak i tekki. Bés bu Yàlla sàkk nga gis ñu jël borom daraja boole koog darajaam duma, gis ñu jël borom doole boole koog dooleem duma, nga gis ku yor borom alal ñu boole koog alalam duma. Waaye nit ko yaru doo dégg mukk ne boole nañ ko yar gi duma. Déedéet, boole nañ ko yar gi rek teral. Moo tax Ama Dia tey li sa papa wax dañ cee bëgg lool, ndax doomu aadama buy dund ci kaw suuf boo sañoon ngërëm muy jug rek ngay am. Waaye nga ne kan ngay gërëm?
Waaw, dinaa gërëm waa Kër Mbaye Fall yëpp. Di gërëm Sama papa Cici Bokar Papis Ndiaye, gis naa lépp.
Amul frein ngi noonu.
Grand Bass, gis naa lépp. Laay Ndiaye, Abdou Karim Sall, gis naa lépp quoi. Gars yi ñëw nañ.
Yow yaa ngi door Abdou Karim Sall daf la jàppale ci combat.
Waaw, force la, man doomu Kër Mbaye Fall la.
Doomu mbaaw laa, samay coach dañ ma doon tëraloo ba may jooy baay bala, mais lii lañ bëggoon ci man, comprendre nga? Di bëgg sama doomu nday Zil jóge ba Pikine, 3 jours mu ngi sama gaala la bu ñoo koy defandoo, comprendre nga? Di gërëm Kër Mbay Fall yëpp, billaay ay Mam Matar, gaa yëpp maa leen di bëgge, gaa yi di son ci man, booy sew yi 37 déggal, xam nga waa easy bi, comprendre nga? Cakiri ki ñamba ñori yi, gaa yëpp maa leen di bëgge quoi.
Lépp ci biir Kër Mbay Fall la.
Su ma limee damay juum, mais gaa yëpp ñu ngi sama xel.
Dama ne loolu lépp ci biir Kër Mbay Fall la.
Lépp ci biir Kër Mbay la. Yow des na de, dañuy wone suñ bopp di ñaanal Ibo suba dafay bëre, Yàlla may ko ndam, ñu am 9 points quoi, comme tey am nañ deux victoires. Gaa yi am combat ci équipe bi, Yàlla may la ndam.
Jërëjëf Bamba, gis nga xale yi signature bi, yow yaa nu fi ñëwaloon, yaa nu nekkoon ci signature contrat bi. Xale yi bi ñuy waxanteeg lépp fii la la fekk. Gis nga tey laay Bruce ni mu bëree. Ah, am na ci ay xale yoo xamante ni nag ay espoir dañ ci làmb, dañ leen war a bàyyi xel. Leen jàppale.
Amuñu fayam. Mbay Jun amuñu fayam, mu ñuy taxaw quoi, mu ñuy taxaw, mu ñuy taxaw. Man maa ko tuddee dogo, mu naan ma dogo bu ndaw bi ñëw na, ma naan ko dendet dendet. Waaw, dogo daal amuñu sa fay. Waaw, di bëgg ñëpp quoi, ay Albert.
Boy Sul wala la ñetti fan, ñetti fan nga bàyyi ko sa gaale ñëw gaale booy bi.
Waaw, loolu noonu xam nga rek ak taalibe moo ko waral quoi. Ndax moom Baye Fall la, ndax ñun moom amuñu lu dul koo xam ne nii xam nga daf ñoo jox cër rek ñu delloo ko ko. Barke maam Cheikh Fall, bokkuñu fuñ dëkk, mais xam nga mënoon na demee neneen, mais damay ñëw kër Mbaye Fall, moom moo may ñëw ne ma kaay faral sama gàlle, fayal ma saal lépp mu koy def, te xam nga mënoon na ko jee bañ a fekk, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko tawfeex ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Fall, ndam rek waaw.
Waaw, di bëgg ay Medoune Italie, ñoom Soy, ñoom Papa Bamba l'international bi, Fallou, sama tondo Abdou, sama yaay Awa, xam nga sama yaay Fada Amar, gaa yëpp, sama gaa yëpp aw ma seen fay.
Ñëpp a génn tey, ah, ñu tuddee ko ki nga xamante ne moom mooy François Babacar Touré. Ah, vraiment ñu ngi lay félicité bu baax. Tey ñu gis la tey sa bés bi, te nit ku ne bésam la am, ñu gis sa wayjur wu góor ñëw teew ci bés bi.
Waaw, sant Yàlla rek. Salaamaaleykum. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonente bi, ñu ngi gërëm suñuy ñaari waajur bu baax, sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di santaat suñu sëriñ Maam Malick Si, di sant suma papa Yoro Dia, taalib Maam Malick borom gi Karno, di santaat sama yaay bu baax a baax, di ko wax ñaan yëpp egsi na, di ñaanal suma papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana, di sant axlu làmb, di sant amateur yi, di sant lépp ñëpp. Tey jii nga tëgg Tëngéej bis bu mel ni ñëpp wuy si la, loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma staff ñu ma jàppale ñëpp, bàyyiwuma kenn. Tey suma famille ñëw nañ, sumay goro ñëw nañ, samay am di jàmm ñëpp, sama frère Barthez, yes, Vieux Thion, suma goro am matu depuis au début ba léegi muy si làmb ji, sonn si, daj si ay coono yu metti. Kon boobu maa ngi koy sant di ko félicité. Nee naa journée bi réussir moom la. Di sant Pape Diouf nekk suma xarit, Jal Oni, ñëpp 100% bi. Tey jii dañoo amoon dëj, moo taxoon ñëwuñu tey seen drapeau bi, mais maa ngi leen koy jaale, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Tey jii 100% bi ñëpp naroon ñëw, mais tey jii ñu gis tey ñu am dëj, léegi la ñuy door a ñëw. Tey jii maa ngi leen koy masawu, di nuyu waa Bantamba TV, ndax Bantamba TV damay sawar di wax si ñoom, ndax maak ñoom ba may door la. Nee naa leen mënu ma tëgg journée te waa Bantamba TV ñëw ñu si. Ku nekk nag woo na ma def wax kaay ñu def plateau, mais man aw ma ngor boo xam ne tey jii même bu fekkoon 100 francs aw ma ko, tey jii sa waay dafa ne ma dinaa ñëw defal la plateau. Loolu rek sant Yàlla la, fayu ma ko dara, jox ma ko xaalis. Tey jii yëg-yëg ak cofeel gi mu am si moom tey jii moo tax ñu defal ma lii plateau, ndax li yombul. Imagine nga jógee Ndakaaru ñëw ba Tëngéej ak jamono ju xat gi, nga ñëw defal nit ki plateau, defal ko en direct. Kon boobu maa ngi koy sant bu baax, di nuyu suma papa Bekaay, mun naa wax ne lépp moom la. Mais waa Bantamba TV kontaan naa si ñoom bu baax a baax, équipe bi ñëpp A ba Z, su ma limee damay juum. Di wax nag damaa kontaan tey, Baye Balla, kontaan naa trop tey moom, wax dëgg Yàlla. Kon damay kontaan ci ndax tey ji mun naa wax ne tegoon naa le 9 mars Mbagnick Kaïré Ardo, mun naa wax ne tey bis bi moo gën a réussir Mbagnick Kaïré Ardo, nga ñëw dëkk jàmbur tëgg ko fa mu mel ni loolu sant Yàlla la ak ñaanu waajur waaw.
Bu ñu jógee fii fan la ñu jëm?
Maa ngi ñëwaat arène nationale si mois de juillet. Du ma wax date bi nag, mais si kattan suñu borom fii ak mardi am na benn grand combat bu may taxawal. Incha Allah rabi, fin juillet bi avant élection yi dinaa ñëwaat arène nationale tëjee fa sama saison, te bëgg naa ñu def ko en direct.
Bantamba TV ñëpp di ko seetaan, ndax man Bantamba TV laa xam, ñoom laa gëm. Kon boog damay ñaan Yàlla sama diggante ak ñoom war si làmb, Yàlla na ma Yàlla war. Fii laa ko waxee, plateau laay waxee. Barke alxuraan karim, man du ma sëkk jëf. Billaay wallaay, man ak ñoom yaakaar naa ba koroog Yàlla di def li muy def, mais fas yéene naa ànd ak ñoom, ànd ak ngor laa la wax, ànd ak ñoom ba lu ma si Yàlla may ma jël. Mais sincèrement dama kontaan si ñoom, sincèrement dama am envie liggéey ak moom, ndax maanaam xam nga nit koo xam ne sasu la dara, barki alxuraan da ngay wax mu ne la ni ñëwal ma defal la loolu rek, sant Yàlla. Kon boog nag sama diggante ak moom na gën a yaatu daal.
Waaw, incha Allah.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Baye Balla di la sant bu baax, di sant Bamba, remise drapeau yi ñëw na jàpp si, xam nga ñëpp jàpp na si presse bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ñëw ñu ñëw ñëpp, comprendre naa nu mu demee la, mais mareewu ma kenn ndax presse bi ñëw ñëpp samay xarit.
Mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen xamal ni ñoo ngi woon fii nga xamante ni moom mooy stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Amadia production lañ ci àndaloon. Vraiment tey lamb ji neex na, lamb ji neex na ba yegg ca lool, ndax lamb joo xamante ni Kandji production teew na ca, lamb joo xamante ni Pala Diop, lamb joo xamante ni Matar Ndiaye et tant d'autres. Tey amateurs yi teew. Maam ñaaw fi lañ ko fekk, nga xamante ni moom it doomu Tëngéej la, amateur la, amateur yëpp tey teew ci bés bi. Gis nga tey mbëru Tëngéej yëpp a génn tey. Vraiment lamb ji réussite totale lañ ci soxla woon te am nañ ko. Amadia, félicitation. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, di am mbégte. Xanaa ma jox leen dig daje suba dimanche le 19 juin. L'histoire retiendra fële ci arène nationale, diggante Sokk Dugub ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Parcelles ak Pikine la, loolu du yomb de. Que le meilleur gagne, mbokk yi.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, birandu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.